Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk ñi ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat ci suñ càll li nga xam tàmbale woon nañ ko te tudde woon ko aqaidul mushabbihati fi ayni shariati al islamiyya. Tey ñu ñëw ci suñ jotaayu juróom benneel, ànd ak yéen ci benn téere wala ay téere yoo xam ne mushabbiha yi dinañ ko faral di tegtaloo, di wax ne ñooy téere sunna yi. Waaye ñëwaat ci itam ak pas-pas bu doy waar, mooy wane ne Yàlla day diis. Loolu nag di melokaan woo xam ne yelul ci suñu borom te amuti dalil itam. Ñu dellu ci téere bi nga xam ne ku ñuy wax Abu Saidu Daarami la ko wahabi yi askan, doonte askan nga wérut, waaye ñoom boole nañ ko seen imam. Téere bi itam ñu boole ko ci téere sunna yi nga xam ne ci la ñuy dellu ngir xam-xam pas-pas bu wér. Defe naa fan yi jàll rek dégg ngeen ko ku ñuy wax Mor Kébé di ko junj. Boo ci demee ne da nga fekk ne bokk na ci asar yi muy tegtaloo ci wàllu loolu, asar yi nga xam ne moom lay tegtaloo di jéem a dëgëral pas-pasam. Nee na xaddathana Musa Ibnu Ismail xaddathana Hamad wa huwa Ibnu Salamata an abi Abdissalaam an Ayyub Ibnu Abdillahi al-Fihri an ibn Mas'ud qaal inna rabbakum laysa indahu laylun wala nahaarun nuuru samawati min nuuri wajhihi wa inna miqdaara kulli yawmin min ayyaamikum indahu 12 saa'a fa tu'radu alayhi a'maalukum bil amsi awwala nahaari al-yawm fa yanzuru fiha 3 saa'aatin fa yattali'u fiha ala ma yakrah fa yu'iiduhu dhalik fa awwalu man ya'lamu bighadabihi alladhina yaxmiluuna al-'arsha yajiduunahu yathqulu alayhim fa yusabbihuhu alladhina yaxmiluuna al-'arsha wa suraadiqaatu al-'arshi wal malaa'ikatu al-muqarrabuuna wa saa'iru al-malaa'ika. Nee na jële nañ ci Ibn Mas'ud mu ne seen boroom day amut guddi amut bëccëg, maanaam guddi bëccëg amut fa moom. Leeru asamaan yi mi ngi bàyyikoo ci leeru xar kanamam. Benn bis bu nekk ci seen bis yi nag la muy tollool fa suñ borom mooy 12 waxtu. Li ngeen doon jëf démb, njëlbeenu bëccëgub tey bii lañ koy gaaral suñ borom, te buñ ko gaaralee dana ko xool lu tolloog 3 waxtu. Dana xool loolu lu tolloog 3 waxtu. Dana ca gis nag loo xam ne du ko neex, dana ca gis loo xam ne da koy bañ. Nee na nag bu ca gisee lu ko neexul nag loolu da koy merloo. Ñii njëkk a xam ne nag suñ borom mer na mooy ñi nga xam ne ñoo yenu aras, ndax dañuy gis ne rek ne aras diis na ci ñoom fi mu ne. Bu ko defee nag ñi yenu aras daal di koy sabbal, malaaka yu jege sabbal ko ak mboolem malaaka yi. Nga gis ne affaire bii li ci nekk ci pas-pas yu baaxut kenn xamul nu mu toll. Xanaa dañuy tënk rek li ci gën a garaaw nag mooy mbaa boog bokk na ci yi ci gën a garaaw saxal gi muy saxal diisug sun borom subhaanahu wa taala bu meree ci maanaa daal day diis. Waaye am na yeneen yu ci nekk sax nag, natt Yàlla ci ay jamono, di wax ne da koy xool diirum 3 waxtu mel ni moom, wala sax di wax ne mi ngi door a xam yëf yi, doonte waxewu ko noonu, asar bi làmboo na ko, ndax bu ko xoolee diirum 3 waxtu ci lay door a mer, day mel ni kon moom bañ koy def xamu ko woon. Kon en tout cas bari sa cee wax lu bëree bari, waaye tey nag liñ ci ñor rek mooy saxal gi muy saxal diisug aras ci kaw ñi nga xam ne ñoo ko yanu. Waxaat na lu mel noonu ci téere boobu itam, boo demee ci beneen béréb mi ngi wax naa wa qad balagana annahum xiina xamalu al arsha wa fawqahu aljabbaaru fi izzatihi wa bahaihi dacufu an xamlih wastakaanu wa jasaw ala rukabihim xatta luqinu la xawla wala quwata illa billah fastaqallu bihi bi qudrati llahi wa iradatihi wa lawla dalika mastaqalla bihi al arshu wala alxamalatu wala alsamawatu wal ardu wala man fihinna walaw qad shaa lastaqarra ala dahri ba'udatin fastaqallat bihi bi qudratihi wa lutfi rububiyatihi fa kayfa ala arshin azim fa kayfa ala arshin azimin akbara min alsamawati sab'i wal aradina sab'i wa kayfa yunkaru ayuha nafaaxu wala ayuha nafaaju anna arshahu yuqillu. Nee na bokk na ci li ñu jot Ne jot nañu daal ne ña nga xam ne ñoo yenu aras, bañ ko yenoo te fekk booba Yàlla ma nga ca kaw aras, ca teddam ga ak ca taaram ba, ña yenu woon aras dañoo faible, dañoo doyadi ba mënatuñ ko yenu, ba tënatuñ ko, daa di toroxlu, daa di waaf ak seeni wóom. Ah, Yàlla gaa yi dis na. Nee na nag bi nga xamee ne yenu nañ aras te Yàlla ne ca kaw, ñu ànd ak moom waaf, mbaa boog ñu waaf ak seeni wóom, sukk ak seeni wóom, dañ leen a sa laa xawla wala quwwata illa billah, maanaam dañoo waaf bañ salin laa xawla wala quwwata illa billah, ñu door koo mën a yëkkati, ñu yëkkati aras ci kàttanu Yàlla ak nammeelam. Te bu toon kàttanu Yàlla ak nammeelam duñ ko mën, duñ mën a yëkkati aras, du ko mën a yëkkati, ña ko yanu duñ ko mën a yëkkati, asamaan yi suuf yi naka noonu ak ña nekk ca ñoom. Yàlla bu ko neexoon mu wàcc, mu istiqraar, maanaam mooy mu dal ci kaw gannaaw aw yoo, te yoo itam boobaa dana ko mën a yëkkati ci kattanam. Nee na nag koo xam ne bu ko neexoon mu ne ci ginnaaw yoo moo def istiqraar, maanaam wàcc ci dal ci ginnaaw yoo, koo xam ne bu ko neexoon dal ci ginnaaw yoo, kooku kay aras waxi nopp, ndax aras moom lu màgg la, lu rëy, te koo xam ne bu neexoon Yàlla mu ne ci ginnaaw yoo, kon aras waxi nopp, ndax aras moo ëpp asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Kon yow mi rëy rëylu, nan ngay nan dama lay wax ne nan la ñuy weddee lu mel noonu. Kon kii saxal na fi ay mbir, saxal na fi ne sun borom kon day diis, ndax bañ ko yenoo te Yàlla ne fa moom dañoo waaf bañ saleen laa xawla wala quwwata illa billah, ñu door koo mën a yëkkati. Xam naa Yàlla gaa yi nag daa diis moom, faaw rek dañ lay sorof kàttan nga door ko àttan. Bokk na ci li xorom itam bu ko neexoon mu wàcc baatu istiqraar ci boppam sax na nga xam ne daa mel daa jóge feneen jékki-jékki tong fenn, loolu sax moo njëkk xorom. Nee na suñu borom mën naa def loolu ci ginnaaw aw yoo ni mu tuuti, Yàlla nee na si seen Yàlla ji mën na loolu bu ko neexoon, te yooyu dana ko attan boobaa ci kattanam. Bokk na ci li xorom mooy itam mooy li muy wax naa fa kayfa yunkaru ayyuhan naffaaju wala ayyuhan naffaaxu, day mel lu ci ne des na ko solo noonu. Fa kayfa yunkaru ayyuhan naffaaju anna arshahu yuqillu, nan lañ mën a weddee ne arasam gi dana ko mën a yëkkati. Xam nga mbindeef mooy wax ne day yëkkati Yàlla rek, donte yow da ngay jéem a wane ne Yàlla ko roof kàttan ba mu attan ko, ndax kàttan moom bu fekkee kàttan moom Yàlla doon ko am, waaye nan la ab jullit mën a taxawee naa mbindeef daa yëkkati Yàlla? Kon li ci nekk ci ay pas-pas yu baaxul kenn xamul nu mu toll. Aras yëkkati na Yàlla ak Yàlla dañ koy yanoog day diis, gaa yi daa waaf ak moom ak waaw gaa yi waaf ak ay pas-pas yu biddaa yoo xam ne Shahristani teeloon na ko wax ci almilal noonu na ñiy wax naa atit ak yooyu mushabbiha yi nga xam ne ñoo sosal yonent bi ay hadis, jógewut fenn ful ci yahuud yi, xeeti pas-pas yi wérut. Même asar yi muy wax rek benn bii moom toll gis nga ne waxat balaxanaa la wax, indiwut sanad bi, beneen bi indi na sanad bi waaye wérut, ndax boo xoolee Hamad Ibnu Salamata ma nga ci, te Hamad moom lu ñuy toxale ci moom mata teeylu kañ la ko wax, moo tax Buxaari sax moom da ko bàyyi woon moom. Muslim tamit daa góorgóorlu ba tànn ya nga xam ne laata moo soppiku la ko waxoon, comme ni mu ñëwee ci taxriiru taqrib wala taqribu tahdib bu Ibnu Xajar, taqrib bu Ibnu Xajar ak taxriiru taqrib bi ci gaa yi defaat ginnaaw bi. Loolu benn la ci Hamad Ibnu Salama mi ngi ci asar bi. Beneen bi itam keneen ki ci nekkaat tamit mooy Ayub Ibnu Abdillahi Ibnu Mukarraz al Amiri al Qurashi, moom itam mastuur la, maanaa te kenn tawfiq ko xadis boo xam asar boo xam ne bu ko wéetee lay ko du sotti. Kon asar yi wéruñu, waaye bu wéroon sax sanadan du tee sax ñu mën cee taxaw, ndax dafa am ay xadis ak i aaya yoo xam ne dafa wuteeg moom, ndax wala huwal ganiyu, ak yeneen aaya yoo xam ne mas na koo tegtaloo ngir daane ko, ak yeneen xadis ak yeneen adilla aqliya yu dul jeex. Kon wérut laa sanadan wala matnan wala matnan. Yii Mooy téere yi nga xam ne Mor Kébé ñoom nee na ñooy téere sunna yi, mooy téere yi nga xam ne ci dañu war a dellu ngir xam sunna. Wahaabi yi danañ ko faral di soññe naqdu Daarimi ala Bishr al-Marisi, doonte wérut ne moo ko taalif, waaye ñoom ci seen imaam yi lañ ko def. Waaye même bu fekkoonte ne wér na itam de, daanaka du am lu du bari njariñ, ndax moom ki ko taalif amul solo, lam taalif am solo. Daarimi moom bokku ci asalafu saalih moom. Asar yu mel noonu tam da nga koy fekk ci seen téere bi ñu tuddee as-sunnatu li Abdillahi, moom itam ci xeet téere yooyu la. Mu naa inna rahman subhanahu wa taala la yasqulu ala xamalati al arsh, Yàlla ci moom day diis ci kaw ñeenu aras. Min awwali nahaari ida qaama almushrikuuna xata ida qaama almusabbixuuna xafafa an xamalati al arsh. Yàlla day diis ci kaw ñeenu aras bu bokkaalekat yi jógee ba nga xam ne nag bu demee ba nga xam ne ñi nag ñiy sàbbal jóg nañ nag, bu boobaa Yàlla waaye falal leen. Ah, seen Yàlla ji moom daa mel bëriwul yërmande de, ndax di diis ci kaw ñu la yanu daal, nga xam ne da nga leen di sonal ba mu neex la nga jékki-jékki door a woyofal moom. Loolu moom wax ju xoromu xoromu la. Waaxiyaat yi la ñuy jël di ko dajale, di ko def ci ay téere, di ci yebal ndaw ñi. Moo tax pas-pas yu baree baree bari am. Daa rek man gone wahaabi yi xeet pas-pas bu ne dégg naa ko ci ñoom, ndax damaa yàgg ni xas ak ñoom. Téere yi ñu yebal ndaw ñi, téere yi yu mel nii la ñu saxal, ànd ak téere yi sax dañoo wérul moom, waaye bu ñu wéroon sax mata moytu, bu ñu wéroon laa wax de mata moytu. Kon mushabbiha yi yàgg nañ ci xeeti pas-pas yi. Borom xam ne teel nañ koo leeral jamono ju teel ne aqiidu tashbih la, dañ ko sosal yonent bi. Loolu Cheikh Rastani waxoon na ko ci yu mel nii, defe naa romb naa ko ci benn xalqa, te du moom doo nga ko wax. Boo demee ku mel Ibnu Jamaa leeral na ci yu bare bari ak waane li ko waral ak ñàkk wér liggéey yu mel noonu. Waaye lii daal mooy mooy téere gaa yi, aqida yi la ñuy jàngale. Mbooloo réer na ci, Yàlla ñu Yàlla musal ci ak wahabiya te gindi leen. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi.